La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Fall Fall ñu leen fekk ba ci salle bi foofu ñu doon liggéey kër Sëñ Tuubaa complexe mu ñaanal Ousmane jamono yooyu. Boobu président Bassirou bi ma woon ci jotaay ndax keroog moom Tuubaa la yenn woon ànd lépp liggéey boobu ba léegi kër gi suñu diggante rafet lool. Moo tax lu mel ni bu dalee suñu kaw la dal. Moo tax Yàlla jël ko di la ñaanal nga yàgg fi loolu te wér. Da nga ñaanal ko genn bu Sénégal yi génn suñu borom woyofal ko bu baax. Di la ñaanal Mbàkke Fall Yàlla nga yàgg fi loolu te wér. Di sant bu baax nag Cheikh Mouhamadou Bass ndax sëñ bi moo ko dénk mu ànd président ànd ak moom fi mu war a jaar yëpp. Jërëjëf, ñu ngi leen di siyaar bu baax.
Ñaan boobu saa su ne mi ngi ci xam moom day dana moom mi ngi déglu rajo di xam fi réew mi toll, waaye saa su ne daa mel ni moom mi ngi leen di jàppale si réew mi. Toujours rek mi ngi ñaan moom loolu lay wax, day ñaan ñaan jàmm pour lu xew daa mel ni moom la moo yore réew mi. Waaw, saa su ne mi ngi yëkkati kàddu.
Loolu lay wax, da lay wax ñaanal leen, ñaanal réew mi.
Ñaanal réew mi, ñaanal
Ndax ñoo njabootu réew mi yëpp. Kon seen jàmm mooy jàmm réew mi yëpp. Waxtu ne moom loolu mu ngi ci bu baax a baax di leen ñaanal.
Moom lay sant njaboot bi tamit. Njaboot bi moom nekk benn.
Borom kër ak njabootam ñaanal ko mooy jàmm njaboot
Loolu moo waral bi bu génnee rek ñu faral daa dugg sax njaboot gi yëpp ngi ci saal bi di ko xaar ci biti. Waaw.
Alhamdulilah.
Waaw, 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 kër gi ak
Si waaw, kon def nañ.
Waaw.
La ilaha illallah. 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 La.